A expliquer nii rek. Ibou daf ma message Instagram am bi moom neen dañ ko pirate sax. Buñ ko piraté wul woon, dinaa mën a capturer message yëpp, comme ça ma mën la ko kii, ma mën la ko transféré waat, comprendre nga? Mais dafa dañ Ibou Touré bu 11 bi dañ ko piraté, comprendre nga? Léegi moom si boppam ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan fële Instagram. Say su ma dugalee genre kon ay statut Instagram yooyu, daf may flow, daf may kii, daf may bind ni ma ko c'est joli yooyu noonu. Su ma bindee, ma ne ko merci. Après ñu continuer noonu, comprendre nga? Merci. Mais say su ma dugalee, daf may bind, yaa ngi dégg? Après, par la suite, mu ne ma: man dama bëgg waxtaan ak yow, est-ce que doo ma jox seen numéro? Wax na ma ko ñaari yoon, barki yonent bi, jox ma ko numéro bi. Mu bindaat ma, mu ne ma ko yow ni nga bonee, doo ma jox numéro bi. Après si laa jox sama numéro noonu, si laa jox sama numéro noonu, mu ne ma man wóor non, dafa ma ne man wóoluma affaire d'Instagram yi ak réseaux sociaux parce que on sait jamais dans la vie. Après ma jox ko sama numéro, ma kii ko, ma jox ko sama numéro. Bi ma ko joxee sama numéro, mu nekk di wax ak man fële ne nu mu tudd, mu nekk di wax ak man WhatsApp, mu bind ma WhatsApp. Après ñuy wax, xaaral ma capture le audio yi benn par benn. Après bi ñu commencé di wax WhatsApp ba nag moom, ñuy waxtaan di waxtaan. Après mu ne ma que ni yow say su ma la bëggee gis nag naa man que da ngay tourné ji. Effectivement du ma doon am jot, du ma doon am jot, parce que balaa ma doon dugg sama kër damay guddee, damay ñëw rek tëdd di nelaw, du ma am jot. Après man ak moom, mu ne say su ma ko waxee ba nu mu tudd, ñuy wax lu mat 4 jours, 4 jours noonu. Ndekete jabaram bi suñu discussion ak yëpp mi ngi ko doon lire. Après Adja bind ma, Adja bind ma snap, nee ma Betty ça va, bind benn discours am bu gudd. Man daf ma bloqué snap sax, su ma bloqué woon snap dinaa capture message yónnee la ko. Après ma ne ko man boo amee looy wax, bu nekk dama ko bind ci snap bi, jëlal sama numéro directement nga woo ma, yaa ngi dégg la? Après bu mu jël sama numéro, mu woo ma. Après mu waxtaan ak man nag très sincèrement, parce que ku dee ak sa bàmmeel, ne ma ko ñun ñëpp ay jigéen lañu. Mu ne ma mais man li may dund dafa metti, am na yoo xamante ne mënutuma ko supporter, góor goo xamante ne ñëpp ngay waxal, ñëpp ngay bindanteel, comprendre nga? Day dem ba man xajatuma fenn. Dama expliquer, man ma comprendre ko bu baax nag. Ma ne ko man Ibou, boo gisee ni ma doon waxee ak moom sama, nee naa ko carrément que ni am naa sama copain, nëbbatuwuma ko te làq-làqalu ma ko, parce que àdduna dafa gudd tànk, yaa ngi dégg yow léegi? Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Mu ne ma man gis naa loolu sax de, man looloo tax li tax ma gën la ñemee mooy que ni dama gis ne que ni sa Instagram, sa photo yëpp da ngay ree rek, ñëpp koo laaj dala naan ko Betty dafa bëri jàmm, dafa bëri jàmm. Ma ne ko c'est vrai, parce que àdduna amul solo. Man dama koy seet bu doon man, parce que tey su ma amoon jëkkër, du ma nekk ni sama jëkkër ku nekk day wax ak moom, ku nekk day bindante ak moom, fu nekk mu bëgg ma fa manqué de respect, yaa ngi dégg yow? Mu ne ma waa. Après ñu coupé noonu. Man ma gisaat que ni mu def comme si que genre affaire de hypocrisie la, jëlaat sama benn photo capture ko, mu naan léegi xale yi picc ñoo la dese, ñi nga xamante ne seen yaram yëpp ay tache lañu, patati patata. Ma ne garaawul, duma ko jàppee, peut-être que ni dafa mer moo tax muy bind yi. Mais man xam naa ne que au fond àdduna du neex ba moom li mu def yëpp si àdduna man ma koy def, wala ni mu def ko ma def ko, ma def sama bat wax ma ak moom. Ibou nekk nag di wax si jabar, mu message ma si boppam, message yaa ngi nii sama téléphone, sama WhatsApp. Ibou message ma ne ma que ni nu mu tudd di sax, waaw, bu ko faale moom xaw manqué, dafa manqué bind ay moromu jigéenam di wax yooyu noonu. Tontu ma ci wax ci, parce que man bëgguma ko yóbbu sama wax te audio dafa garaaw. Ma def sama bat, def sama organisé noonu, jàpp sama ñaam. Après par la suite nag muy wax man moom si dañu coupé court, mais j'ai jamais vu Ibou Touré dans ma vie. Barki salatu fat, Yàlla dafa dogal nekk ni say bu ñu war a gisante dañ may wu urgence, ma dem wuyu ji. Yàlla mi ma ci xam na ko. Attends ma yónnee la capture. Donc audio yi duma ko mën a capturer, dama la koy transférer nga déglu sa bopp.
Yow xam naa ne xam nga bu yàgg quoi. En fait Adja sama jabar ndeke liñ doon wax mu ngi dugg ci, ndeke dugg na sama snap quoi, di xool suñu conversation yi. En fait pour moom maag yow dañuy génne et puis mu ngi say quoi. Moom nee na dama la proposer mariage, maag yow dañuy génn. Bu la bindee nee na fële dala fële, xaw ma fan snap, xaw ma ci snapam fële woon nga ko bu yàgg, xaw ma genre truc. Xoolal.
Foofu muy dox dof lu di reewantu, bàyyi ko foofu, bul ko tontu. Bu la bindee bul ko tontu. Soo yeewoo tu me rappelles. Bisous.
Ku bëgg fiir nag, arrêté nag. Ah, lan nga bëgg nag? Ku sëy ak nit kay di nga fiir, doo ak nit kay di nga fiir, doo bëgg. Yéen da ngeen nekk seen xale góor yi, yéen da ngeen sikk ba pare bu ngeen waxee fii ngeen di mel ak bu dugg nekk ngeen dugg ci. Man dama la ajouté ba sonn, man dama mujjee tayal sax man ci ajouté bi, dama ajouté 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 ba sonn, dama sonn man de. Damay xaar suba laa xam.
Yow sa copain wala sa jëkkër dina wax ak jigéen nga dem envoyé ko message wala di ko woo. Yëfu manka la, loolu yëfu dof la. C'est normal nag, c'est normal.
Genre mais yeneen message ay ça va si loo nekk, kañ laa gis yooyu noonu la, audio yooyu, ay audio yu ridicule la doon wax foofu noonu. Loolu moom c'est clair que ne man ak moom on s'est jamais vu. Man loolu mën naa ko waat te ko dee ak sa bàmmeel, j'ai jamais vu Ibou Touré. Daan nañ wax nag normal, wax moom daan nañ ko def, mais je l'ai jamais vu. Waaw, daf ma woo téléphone ne ma que déggoo audio bi, daf ma woo téléphone gis ne que ne man ak Adja, man ak nu mu tudd Ibou, man ak moom tout le temps que dañ doon wax et tout ça. Moom woo na ma téléphone ci maa moom, si la ñu waxee, si la ma expliqué que ni moom nu mu tudd, que comment dire sax, si la ma expliqué que ni Ibou yim koy def yëpp ak Ibou ñu muy waxal ak Ibou ñu muy doxal yëpp, si la ma ko expliqué moom ci boppam. Non, man bañuma, déggoo li ma la wax xanaa? Nee naa la que bañuma que ni man daan naa wax ak moom parce que man ak moom Instagram lañ njëkkoon di wax. Yaa ngi comprendre ci baax, mais dama nee la que man j'ai jamais vu Ibou Touré dans ma vie. Man loolu mën naa ko waat te Yàlla moo ma ci barke yonent Yàlla Muhammad, ba may sangu suuf sax loolu duma ko weet. J'ai jamais vu, man mosuma gis, mosuma sax seen fu Ibou Touré di ñëwee. Yàlla mi ma ci xam na ko.
Ah bon, kon instant yi nii nekkul si gàlle, tu es au boulot quoi. Waaw, mais jot sax moom baaxul quoi. Nit bu mu ñaan jot ci àdduna, jot am jot moom wóorul quoi. Man sama nelaw yi benn temps la rek, nekk vacances nii rek, benn temps la de. Yeah. Mais sa tànk bi boobu il faut que jóg si aussi, il faut que jóg ci de. Donc kon ñibbi nga te gisuma la quoi, c'est bien. Mais yow da ngay chargé quoi, doo am temps, c'est ça le problème. Kon instant yi war nga tas nag, war nga sonn quoi.
Bu loolu noonu wala tey, ah tey dama sonn, tey dama sonn billaay. Tey moom man non, du ma ne tey sax, seede Yàlla, semaine bi yëpp dama sonn. Semaine bi dama sonn, sonn, sonn.
Moo tax yaa ngi ëppale rek, mais yow loolu dina metti de. Heure boo yeewoo da ngay ñëw def shop kii nu mu tudd, shooting, tournage, mais mbaa tu es véhiculé rek.
Très sincèrement parler, xam nga nit da ngay wax dëgg. Affaire bi bu ma ko gisee ak nit ñi ni si doon waxee, xam nga genre loo deful affaire bi dalay choqué. Affaire baa ngi ma metti, jàpp sama xol bi. Yéenewu ma leen ko sax de, barki salaatu fàtti bi ma yaakaar yéenewu ma xam dëgg, barki yonent bi. Man nit boom billaahi dañ may def lu ma gën a metti kat. Seede Yàlla, bu ñu xëyee man ak ñooñu ñooy nekkat wala dara. Mais affaire bi daf ma metti woon. Yow xoolal sama yaay toog si di si jooy naan la moo tax ñuy bind lii, kii xamuñu kii mosu fi ñëw, parce que ñun kuy ñëw duñu seet, danga may kii, danga may xam, comprendre nga. Affaire bi man genre metti ma woon sama côté rek, mais sama yaay laa si doon xool et tout ça. Affaire bi choqué ma nag, metti ma. Ma ne kii tamit lan la, kii lan la ko fi tamit ba mu xëy nii di ma bindal naan man gis na la lii bind wax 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 yooyu. Affaire bi jàpp ma, je te jure sur la vie de ma mère. Mi ngi noonu, excuse-moi, mun moon audio fi ma nekkoon dafa bëri woon nit moo tax. Après nu mu tudd, du question que ne nit ki danga ko yéene kaso, parce que fii nii kenn yéene fi kenn kaso. Nit toog ba pare kaso jommul kenn, mën nga ko yéene nit. Àdduna bu dafay tourner, Loolu ëlbati ko dem si yow, kenn yéenew fi kenn nit. Est-ce que comprendre nga affaire bi nag? Genre lu tax mu metti woon ma, barki salaatul faatiha, gis nga àdduna da ngay wax lu nekk ci yow, seede Yàlla, bul nëpp nëppal sa wax. Excuse-moi, dañ ma doon woo, audio bi di dagg moo tax. Comprendre nga affaire bi? Yow jàpp ma, ma ne waa léegi yow affaire, xam nga genre àdduna lu la bett daf lay mit. Nit nit da nga mën a doon. Man tey jii nii ku ma xam-xam ne que ni man aw ma kon ni nga waxee ne que ni yow amoo problème, man aw ma problème ak kenn, ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. Mais genre li ma doon metti, man du ma yéene nit dara. Su ma gisee yenn yi di ñëw sama kanam, barki Seydina Mohamed, damay tiit ci Yàlla, damay genre astafurlah, damay tiit, damay tiit man. Excuse-moi, dañ ma doon woo, audio bi di dagg moo tax. Comprendre nga affaire bi? Yow jàpp ma, ma ne waa léegi yow affaire, xam nga genre àdduna lu la bett daf lay mit. Nit nit da nga mën a doon. Man tey jii nii ku ma xam-xam ne que ni man aw ma kon ni nga waxee ne que ni yow amoo problème, man aw ma problème ak kenn, ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. Mais genre li ma doon metti, man du ma yéene nit dara. Su ma gisee yenn yi di ñëw sama kanam, barki Seydina Mohamed, damay tiit ci Yàlla, damay genre astafurlah, damay tiit, damay tiit man. Je me dis que ne lan moo tax lii nii di ma dal, parce que man ñëpp si jàmm la laajal Dieyna. Dieyna li ñuy bokk suñu affaire de Marodi bi, bokk milieu bi yëpp, du ñu gisante, mais jàmm la ñuy yéenante, dañuy déggante, dañuy sikk jàmm, dañuy waxante jàmm. Est-ce que comprendre nga? Parce que ñun ñëpp dañuy xam ne que ni nu mu tudd sax ay jigéen lañu, te nit bu ñuy dégg yenn wax yi di wax wax wax, dañuy foog ne que ni ay nitu bon lañu. C'est vrai que ni sama yaay bi mu ko déggee, Yàlla xam na ne que affaire bi da ko metti woon. Est-ce que comprendre nga? Ak affaire capture ce genre ni nga bindoon, xam nga ñoom dañ ko jël réseaux sociaux, ñoom xek la ñuy def, jël affaire capture ko dugalaat ko. Genre sama mbokk yi di woote, sama yaay genre elle était tellement doo mën di expliquer sax, doo mën di wax lépp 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 sax nag. Te tamit que ni ñun ëllëg dañu wax ñu pour lii wax genre wax bu bon, du question que ni dala yàq de, mais ëllëg même bu dul ëllëg sa sama yaay ji ma jur, est-ce que comprendre nga? Sa famille, sama famille, comprendre nga? Daf lay topp ba si say kii, si say doom, da lay topp ba si say doom. Est-ce que comprendre nga baax? Ñu noonu nag. Ngi nii dama génnoon, mais léegi ma yegg sama kër. Su ma yeggee sama kër dinaa la bind léegi di incha Allah. Dinaa ko publier léegi sama snap rek. Léegi nag déglu ma, nañ def jàmm, def la paix, comprendre nga? Nga jàppee ni comme si que yow ñun say rakk yow bokkal ndey ak bàyyi lañu, comme si que rakk joo bokk. Xam nga yow tey jii nii boo amoon rakk yi ndey bokk ndey ak bàyyi, xam nga doo ak bàyyi, xam nga doo kii yenn yi nga def ni comme si que ay rakk yi bokk ndey ak bàyyi lañu. Boo amee bu gisee dara la ñuy wax, dañu koy ñëw wax. Gis nga man tey jii la moo tax ñu man ñëpp mën di wax ak man, parce que man tout le temps que lu ma nit di wax dama koy déglu, damay teggi sama wax fële, teggi jël li ma nit ki wax. Est-ce que comprendre nga bu baax? Mi ngi noonu nag.